Yaa nga ne jasar ci kanamu yoon di juuge ca kanamu justice, mu di plainte yu tukkee ci coowal 94 milliards yi fi Ousmane Sonko di tuumal directeur des domaines ba woon di Mamadou Mamour Diallo. Mamadou Mamour Diallo ko awakam xëy porté ji plainte Ousmane Sonko, ay sos la ñu koy toppee. Ci woowule wàll geneen kuréel gu ñu naan Front Frapp France Dégage, ñoom it porté ji plainte Mamadou Mamour Diallo ak it kii di Tahirou Sarr. Li ñu toppee Mamadou Mamour Diallo moo di détournement, faux, usage de faux ak escroquerie. Ka ci des di Mamadou di Tahirou Sarr, ñu koy toppee kon jënd bor bu toll ci 94 milliards ci ak njëg goo xamante ne ji jaaduwul. Enquête bi ñuy def jëmee ko ci roppalaan ET 908 bu Ethiopian Airlines bi, yëf ya kon ba léegi ñoo nga ca ginnaaw ba mu ko juralee jafe-jafe taxoon roppalaan bi dëppoon teeraat aéroport Ndakaaru. Yëf yaak fan aéroport Diass, mbir yaak enquête ba ak fan la toll, des na ci dikk ci biir xibaaru digg bëccëg gi. Lu aju it ci ay kàddu yi leeral bàyyee ko ci secrétaire général bu ministère environnement ak développement durable, di ñu wax ana kon enquête administrative bi ñu doon def jëm ci gaal gi wëngee ju woon fële ci îlot Serpent foofee ba ñeenti doomi aadama faatu woon ci, def na weer daanaka bu bak léegi, fo enquête administrative ba toll. Lu aju ci taax mi daanu démb fële ca Médina, rue 6 angle 3, tax maire bu Médina tëgg gémmiñam du wooteeg wàllu di xam le ne am na yeneen i taax yooyu la leen tee daano bariwul. Mu lim ci lii di école Alassane Ndiaye alu tey ji xëy nañu fa dem, waaye seetlu gi mooy muy kilifay école ba ak jàngkat ya fa nekk, ñoom nee nañu fa gis ñu taax mu màgget wala taax muy waaj a daanu. Assemblée nationale, bureau ba am nay coppite. Cheikh Tidiane Gadio léegi mooy troisième vice président bu Assemblée nationale. Abdou Mbow tëbal nañu ko. Keneen ku ñu tëbal ci bureau ba moo di Awa Gueye, ki ñu naan Yaate Sow moo jël place am. Loolee mbokk yi mooy taxañu xabaar yi. Buñ ko tàqar ñe bu nuppi daañu dalal Ajaratu Binta Diallo. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Mamadou Mohamed Ndiaye. Fitna gi di gën di tar ca Guinée, ñaari nit faatu. FNDC di woote waat tey ji sax manifester ngir président Condé bañ a amaat ñetteeli mandat foofa. Front National ngir aar constitution bu Guinée, ay membre am yi nekk fii ci Sénégal amal nañu conférence de presse. Ñu ni itam président Condé dina jàkkaarloog askanam tey ji si ngoon. Ki nekkoon président bu Afrique du Sud dinañ ko atte tey ji. Jacob Zuma, ay loxoom dafa taq ci mbiru contrat armement bi ko lëkkale woon ak groupe français bi ñuy wax Thales.
Contrat armement di jëflante ci wàllu ngànnaay, buñ ko mënee waxee noonu, ngir sama maam ja ca ngaa boo xam li muy tekki. Youssouf Bodian, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Mohamed.
Ay ca luy gën a fës ci wàllu tàggat yaram.
Football, match retour éliminatoire CHAN 2020, Lions yi, gaynde équipe nationale locale, door seen regroupement tey ca Toubab Dialaw, ginnaaw kon coupe de l'UFOA bi ñu gagné dimanche passé. Mbébét bi mooy fexe dem ca Guinée daal di indiwaat qualification. Basketball ci jigéen ñi, demi-finale bu coupe du Sénégal, ISEG Sport dafa déclaré forfait. Nee nañu kon wér-gu-yaram ay joueur am moo tax, ndax joueuse kon ISEG yi dañoo defoon accident ci yoonu Ndar bi. Ba tax na léegi Saint-Louis Basket Club moo qualifié ci final bi, war ci dajeek AS Ville de Dakar le 2 novembre.
Xibaaru digg bëccëg gi ci rajo Futurs Médias, ni ñu ko baaxoo ci wattaayu màggal gi, reportage màggal gi tey ñi ngi koy defee fële ca kër Serigne Touba ga ca Colobane. Taalibe murid yu bari joxante fa daje ngir fas yéene kon wutali dëkk bu sell ba di Touba Mbacké ngir màggal ko ren gi. Loolee mbokk yi mooy tax ñu xabaar yi ci kanam tuuti ñu tàqar ñu ko. Malal Diagne Junior, maa ngi lay nuyu.
Mamadou Mouhamed Ndiaye, maa ngi la delloo nuyu, di la ziar, di la dalal jàmm fii ci Touba.
En direct foofee ca Touba, équipe bu rajo Futurs Médias ngir dundandoo ak yéen édition màggal gile. Ci kanam tuuti ci njeextal xabaar yi daañu ànd ak yow ci xibaaru yi ñu jagleel màggalu Touba gi, mu di journal du màggal. Ana kon lan la ñu ci mën a jàpp?
Gën naa fes kon ca boppu xabaar yi la jëm ci wàllu matt mi. Am nañu kon njàqare ngir kon mu mën a matte ci diirub màggal gi. Loola gannaaw ci ba ñu nemmee ko woon ab tere genn gu ñu ko tere woon, nu jëlee ko ca foofee di Matam ak Linguère. Loola nag kon tax na ba fu mu toll nii jigéen ñi yëngu ci wàllu wu ni mel am njàqare lool ci fan la ñu jëlee matt mënu defaree ay bernde ci diirub màggal gi. Màggal gi itam tàmbali na lool di tar ci ñi nga xam dañoo yittewoo dem ak dikk diggante Mbàkke ba Touba, ndax ci googee dig digal ña fa yëngu ci wàllu transport dañoo kon daal di rek yokk njëkk ya. Léegi boo daan fay 20, yëf yaa nga ca 40 mbaa 40 ak lu teg. Daañu tam def taxaw seetlu ci ñii nga xam ni moo di tere yi xalif bi tere woon ci màggal gi ca biir Touba, mu bokk ca ay sëwa naturel, ay xeesal ak yu mel noona. Donte aaye gi daanu gis ñaare ay jigéen yu duppi seenub der ne ca biir dëkk bu tedd ba. Loola lépp kon bokk na ci ponk yoo xam ne des ko faram fàcce fii ak sa.
Malal, daañu ànd ak yow ci kanam tuuti 13h05 ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Nuyu keneen ku ñu xëyoon yabaloon feneen ngir mu doon toppi xibaar beneen. Mamadou Amane Dione, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mamadou Mouhamed Ndiaye, di nuyu mbokk auditeurs yi.
Avocat yu njiital domaine ba woon di Mamadou Mamour Diallo, ay avocat ci njiital maître El Hadji Diouf, tey ji xëy nañu fajaru tribunalum Dakar, fajaru procureur. Dañ doon porter plainte Ousmane Sonko ndax nee nañu dafa sosal Mamadou Mamour Diallo.
Waaw, noonu la, ni nga ko waxee noonu la amee, Mamadou Mouhamed Ndiaye. Sànq ca tribunal bu Ndakaaru, maître El Hadji Diouf mi nga xam ne moo fa teewal Mamour Diallo ak yeneen i naataangoom ñi mu doon wax ne ñoom lay xaar, ñu ngi doon waaj a déposé li nga xam ne mooy plainte bi. Waaye moom wax na lii nekk ci biir plainte bi mooy diffamation la ñuy toppee Ousmane Sonko, maanaam sos, diffusion de fausses nouvelles, maanaam wax loo xam ne du dëgg. Te nee na deuxième kii boobu di diffusion de fausses nouvelles, suñ ko toppee Ousmane Sonko dinañ ko tëj, ndax li mu wax amu ci benn firnde. 11 milliards la bëggoon a am ci mbir mi te amu ko, te ay sos kese la. Waaye nag ñi nga xamante ne ñooy waa France Frappe Dégage, ñoom ñoo njëkk a ñëw ci tribunal ba daal di déposé. Guy Marius Sagna ki ñoñom wax ne nag plainte la ñu jébbal procureur de la République ak juge bi contre Mamour Diallo ak Tahirou Sarr mi ñuy wax ne daal dafa luubal ay koppar. Mamour Diallo def usage de faux, maanaam article 134 code pénal, faux en écriture publique lañ koy toppee, 152 code pénal, détournement de deniers publics, ak 153 code pénal, escroquerie portant sur des deniers publics. Loolu yëpp nañ ci am lu leer. Waaye incident bi am foofu, jàppante diggante Guy Marius Sagna ak Maître El Hadji Diouf. Guy Marius Sagna doon yuuxu Maître El Hadji Diouf, naan ko violeur, naan ko pédophile, di ko wax yu kàddu yu ñaaw. Maître El Hadji Diouf tamit moom riposté nañu ay bandi la ñu dañuy ñëw pour yàq, dugg ci biir, génnaat def déclaration. Dinañ ci am lu gën a leer fii ak bu ñu paree daal ci.
Li nga xam ne Tahirou Sarr, lu ko dugal ci mbir mi?
Tahirou Sarr moom dañu wax ne dafa jënd, 3 milliards la fay ñii di héritiers yi, 25 héritiers yi nga xamante ne ñoo moom titre foncier 1451 R boobule, ba pare jaay ko 94 milliards. Kon 91 milliards la ci am ci li ñu wax. Te loolu gis nañ ne jéggi na dayoo, il faut ñu xoolaat ko bu baax a baax. Te Mamour Diallo moo def acte d'acquiescement yi, maanaam lépp moo ko kii. D'accord ci mooy njaag. Dinañ ko xool ba xam fan la wane di mu dekki mu jekki gëcëm.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Mamadou Amane Dione. Ci kanam tuuti dana dikk ak ñun ci nu mu gën a yaatoo ci suñu yeneen jotaay xibaar ci loolee nga xamante ne ji kon jëlee na ko ca tribunal bu Ndakaaru. Leneen ci wàllu xabaar, Assemblée nationale tey ji kon ñoo ngi ci seen plénière jëm rek ci am na it ay coppite yoo xamante ne ji nemmeeku nañu ko ci bureau ba muy bureau Assemblée nationale. Abdou Mbow ma nekkoon troisième vice président bu Assemblée nationale kon teggi nañu ko, kañu fa teg moo di Cheikh Tidiane Gadio. Awa Guèye moom it newoon ca bureau ba, poste vice présidente ba mu occupé woon jëlee nañu ko ci moom. Léegi ka wuutu Awa Guèye ci bureau Assemblée nationale doon deuxième vice président bu Assemblée nationale moo di Yetta Sow. Salimata Aw ma nga fa, dina ci dellu si kon nu mu gën a yaatoo ci yeneen i xibaar. Xibaaru digg bëccëg gi ci rajo Futurs Médias, benn waxtu du nar fegg na 8 simili.
RFM, rajo askan wi.
Gaal gi fi suuxoon fële ci îlot Serpent def na daanaka weer boobaak léegi ba ñeenti doomi aadama faatu ci. Enquête administrative bi nga xam ne ñoo ngi ko cay def, ana fan la toll? Ñu teewlu leerali Amadou Lamine Guissé mi nga xamante ne ji kon mooy secrétaire général bu ministère environnement ak développement durable. Fa yëf ya toll yeggee na ko Barthélémy Ngom.
Enquête bi li ko taxoon a jóg mooy situer kenn ku nekk bokk ci chaîne bi, muy conservateur bi, mooy ñu koy jàppale, mooy écogarde yi, mooy service technique de l'État yi, autorité administrative yi, autorité territoriales yi, locale, ñoom ñëpp kenn ku nekk ñu waxtaan ak yow, laaj la ban cër nga am ci mbir mi ak bi mbir mi amee ban rôle nga ci waroon a jouer, est-ce que pàcc bi nga ci waroon def yëpp def ko ko, est-ce que pàcc bi nga ci waroon def yëpp defoo ko. Boobu ba léegi enquête baa ngi déroulé wu, ñëpp déglu nañ leen, ñi ngi xool nag fii ak ay fan yu néew bu jotee rapport bi, monsieur le ministre dina ko lire, éventuellement dina am ay recommandations et lu ci enquête bi révélé rek loo xam ne war na ko jël comme décision, yaakaar naa ni dina ko jël. Te kenn ku nekk responsabilité bi nga ci endossé dinañ la ko situer. Bu fekkee lu ñuy améliorer la, ñu améliorer ko. Bu fekkee loo xam dañ ko war a def sur le site, ñu def ko. Bu fekkee aussi dafa laaj ñoo xam ni war nañ leen a jubbanti ci seen toogin aussi, ñu jubbanti leen.
Maanaam daal ay sanctions, ay daan ak yeneen yu ko demee.
Waaw, xam nga une enquête toujours bu amee rek dina am ay conclusions. Conclusion yi nag day joxe ay propositions de recommandation. Soit mu ne ñii war nañ sanctionner parce que dañoo am ay défaillance, soit mu ne système bi war nañ ko améliorer parce que léegi lii matul woon, soit mu nañu beneen yoon avant d'embarquer nañ jël yi matuwaay yoo xam ne mooy tax Ëllëg, sauf catastrophe, li am du am. Mais enquête bi rek moo ñu mën a édifier fu ñu teg si tànk, incha Allah.
Ba fii ñaata nit ngeen déglu?
Déglu nañ li ñuy wax autorité administrative yi, mooy gouverneur. Déglu nañ ñi nga xam ne ñoo yor wàllu météo, déglu nañ ñi nga xam ne ñoo yor wàllu affaire maritime, déglu nañ ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci suñu service yi, nekk conservateur, déglu nañ écogarde yi, déglu nañ comité de gestion bi. Vraiment, acteurs yi nga xam ne ñoo gravité tout autour yëpp, déglu nañ leen. Donc rapport bi, incha Allah, fii ak weer bi dee dina disponible.
Amadou Lamine Guissé, secrétaire général bu ministre environnement ak développement durable. Beneen enquête boobu it ñoo ngi koy saytu, mu di enquête bi jëm ci roppalaanub Ethiopian Airlines bi nga xam ne dafa fexe woon ci aéroport Blaise Diagne, amoon ni jafe-jafe tax mu daal di teeraat, juróon njàqare mu rëy. Loolee li nga xamante ne ji moo ca war mu di defub enquête, xam ana lan moo ko sooke. Enquête baa ngi wéy, leerale Alaaji Njogu Jën.
Bi accident bi amee rek talaata bi ñu weesu, ci la BEA, bureau enquête et analyse, tàmbali liggéeyam. Mu ubbi enquête boo xam te ne mi ngi avancé jamono ji. Buñ sukkandikoo ci ñi ko yor, ñoom ñu xam ne ñi ngi dajale bépp xibaar bu leen mën a may ñu xam lan moo waral ba Boeing 767 300 bu Ethiopian Airlines daal di woon gaaw atterrir ca aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Ci xibaar bépp nit boo xamante ne mën na tax ñu leeral mbir yi, daañu ko ci déglu. Dem sax ba ci Boeing, di këru avion bi nekk ci Amérique, nga xamante ne mën na leen sax laaj xibaar ci xeetu avion bu ni mel ak li mu laaj. Waaye laata loolu nag, avion bi moteur bi tàkkoon ca aéroport Blaise Diagne bu Diass mi ngi fii Dakar garé ndax gëstu yiñ ci amal la. Bu ñu noppee ci loolu nag, BEA day def analyse technique ngir xam dëgg-dëgg nag lan moo waral accident avion boobu. Buñ ci noppee, daañuy joxe xalaat ci naka la ñuy def ba lu ñu mel bañ a amati, ndaxte BEA liggéeyam du wax ne diw moo tax accident bi am, waaye ñoom nag li ñuy def mooy wax ci wàllum technique lan moo waral accident bi. Ci fàttali tuuti rek, jëye am gannaaw bi nga xamante ne vol ET 908 bu Ethiopian Airlines, benn ci moteur yi dafa tàkkoon. Avion bi nag yeboon 90 nit ak ñi nga xamante ne ñoo yor avion bi. Waaye nag Yàlla def na sutura ba benn doomu aadama ñàkk ci bakkanam wala jëlewul gaañu gaañu ci accident avion boobule.
Alaaji Njogu Jën, li ñu ubbe woon xibaar yi sànq mu di coowal 94 milliards yi, ay tuuma yu bàyyeekoo ci Ousmane Sonko jëm ci ki nga xamante ne ji moo di Mamadou Mamour Diallo. Plainte bopp avocat yi Mamadou Mamour Diallo yi xëy nañu ko yóbbu. Kuréel gi di FRAPP Dégage it, ñoom it dem porte ji plainte ki nga xamante ne ji moo di Mamadou Mamour Diallo. Yamuñu ca ndey it, Tahirou Sarr mu di gulet ñu koy dégg ci dossier bi, moom it waa FRAPP France Dégage boole nañu ko ca ña ñuy porter plainte. Ana lu ko ci dugal dëgg-dëgg? Ñu ànd ak Amadou Sabar Ba ci leeral.
Lii di la facturage muy loo xam ne ñiy liggéey ci entreprise yi ci wàllum finance dañ koy jëfandikoo lu bëri. Day tax rek mu gën a ñoŋal lépp li nga xam ne moo jëm ci wàllum trésorerie. Bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllum finance, lii di la facturage du lenn lu dul mbir moo xam ne dañ koy mobiliser ngir mën a def ay créances commerciales ak yeneen yu ni mel. Ci li nga xam ne moo dox ci diggante député bi di Ousmane Sonko ak ki fi nekkoon directeur des impôts et domaines Mamour Diallo, ki nga xam ne xam-xamam dafa màcc ci wàllum rachat de créance, Tahirou Sarr, di xam la ne moom def na benn rachat de créance bu tolloog 3 milliards ci suñuy koppar ci société yi nga xam ne mooy Sofico ak SFU. Waaye ci rapport bu commission finance bu 13e législature bu Assemblée nationale, expert judiciaire bi maître Yacouba Traoré moom dafa évaluer créance bi lu tolloog 200 milliards ci suñuy koppar. Ci nga xam ne mooy condition financière bi ñu amalee boobi le mbir, Tahirou Sarr di xamal commission d'enquête bi ne yooyee ma ngi ko def gannaaw bam ci d'accord rek ñi nga xam ne mooy juróomi famille héritière bu feu Mbagu Diagne. Moom moomee di ci teg ne sax moom remboursé na lu tolloog 3 milliards jëmale ko ci créance boobu ak yeneeni frais yoo xam ne sax def na ko ci 94 milliards yu Ousmane Sonko di wax, 3 milliards bu rachat créance bi nga xam ne Tahirou Sarr wax na ko, waaye tamit ak évaluation créance bi nga xam ne toll na ci 200 milliards bu ñu sukkandikoo ci expert judiciaire bi nga xam ne sax tudd nañ ko ci rapport commission finance bu Assemblée nationale. 200 milliards ak 3 milliards lu dox ci diggante bi bëri na loolu. Waaye fi mu toll nii mbir mi ma nga ca loxoy yoon gannaaw ba ñaari parti yi, maanaam Ousmane Sonko ak Mamour Diallo, déposé ay plainte. Fi mu toll nii yoon moo ci des ngir askan wi xam li xew dëggantaan.
Xibaaru digg bëccëg gi ci rajo Futurs Médias, 13h13.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Sayer Kebe, gannaaw ba nga xamante ne ji kon am na baccalauréat ak léegi, moom doomu Mbuur bi mi ngi soog a yëkkati ay kàddu. Sayer Kebe, ci pàttali, mooy doomu Mbuur boobu nga xamante ne ab élève la woon, ñu téye woon ko ci kaso bi, doon ko toppee mbiri apologie terrorisme ak yu ni mel. Ab diir def na ko ci kaso bi. Gannaaw bi nag ba mu génnee ca la def bac, ci weeru octobre gi la ko def, daal di am baccalauréat boobee. Ba mu koy def it dafa changé woon série ba mu nekkoon, dem ci beneen série. Loolee ak na mu ko dundee guléet mu wax ci Abdourahmane Diallo.
Ginnaaw bu mu amee baccalauréat ci mention assez bien, Sayer Kébé di wax yëg-yëgam.
Soo xoolee ba ma génn ak léegi 6 mois lay tombeel, te mun naa ne man 3 mois sax laa jàng presque. Bon, ma dem def examen, Yàlla may ma ci ma am ci mention assez bien. Loolu sant Yàlla la bu baax, ndaxte ñi def na effort yu ëpp li nga def, mu dem Yàlla xañ ko. Dama doon def saa yu ma xëyee vraiment dem benn école bu nekk fii de la place, le matin ak le soir ba 19 heures, ma def samay révision. Parfois ma am problème, gis sama yenn prof yi vraiment ñu orienté ma. Parfois prison ñu indiloon ma ay documents, ma doon def samay révision, mais à un moment donné dama ne vraiment jaratu ko quoi, j'étais frustré.
Moom mi nga xam ni dañ ko tëjoon ci Rëbës, di xamle ni saa su ne bëggoon na def examen bi mu nekkee prison, waaye dañu bañoon.
Quatre fois ñu bind ko demande, suñ ko bindee juge bi su nangoo, parfois procureur interjeté appel, wala parfois juge bi tamit refusé ko.
Moom mi nga xam ne nag dañ ko joxoñoon ci wàllum terrorisme, élève lycée Demba Diop ba woon, 4 at la daal di def kas ci kaso bi. Jàpp na ni 4 at yooyu am na lum ci jàng.
Sama côté jàppee ma ko perte vu expérience ak ay leçons yu ma fa tiré. Vraiment mu nekk man lu ma gën a neex ci séjour bi, ndaxte am na yenn leçons yoo xam ne ak yenn enseignement yi, c'est pas donné à n'importe qui. Bon, loolu la Yàlla dogal.
Ginnaaw bi mu amee baccam, Sayer ay cours droit la bëgg a def.
Passé bi aussi am na lu mu si influencé def droit daal. Man instant bi moo nekk lu ma gën a neex, ça me tient à cœur aussi.
Ci fàttali, biñ koy door a bàyyi, Sayer Kébé, waa IAM mayoon nañ ko bourse. Moustapha Guirassy li mu ci jublu woon rek mooy ndawu Mbuur bi mën a bokkaat ci askan wi. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Démb ci Medina gi ci Ndakaaru, rue 6 angle 3, am na fa benn bâtiment boo xamante ne ji màgget gu mu màgget tax na ak yàq gu mu yàq tax na dal ba dafa daanu. Ci xibaar yi, am na benn seen nas ndaw su toll ci 53 at su ca faatu, am ñeneen ñu ci jëlee ay gaañu gaañu. Maire bu Médina di Bamba Fall, ba mu demee foofee kon xam la ne du boobee rek bâtiment moo nekk ci Médina ba pare mën a jur jëyee ju ni toll. Bari na fi ay bâtiment yoo xamante ne ji recensé na leen ba ñu war leen a daaneel, waaye kenn defu ca la ca war. Ca yooyu mu doon lim ne dañoo màgget, warees nañ leen a daaneel ndax wóoratuñu, da caa boole woon école élémentaire Alassane Ndiaye Alou bu Médina. Laaj bi di ndax bâtiment boobee ni mu waxee ne na la sonne noonee la amee. Xëy nañu dem ca l'école ba, fekk fa jàngalekat yi ak ñi jiite l'école ba. Ñoom gisuñu màggetaay ci école bi, gisuñu it sonn boobu bâtiment ba sonn na ko. Nee nañ leen rek leen sonal moo di taxawalukat yi nga xam ne daal fu ñu tambang tambangee ba seen xol sedd ñu dugg ca l'école ba, mu jur ak ñàkk kaaraange. Reportage ci école Alassane Ndiaye Alou, Anna Rocha Lital Lopez Faye.
10 heures ci suba passé na tuuti bu ñu yegsee ca école élémentaire Alassane Ndiaye Alou ca Médina. Élèves yi ñu ngi ci salle de classe yi concentré wu. Directeur bu bees bi ñu ngi koy fekk ci biir bureau am di liggéey. Mbagnick Faye lay wuyoo, nee na moom gisul benn danger ci boobee école.
Yàgg nañ ko construire, mais le type de construction bi amatul. C'est extrêmement solide. Bâtiment bi lenn rek la laaj: raaxaat ko, defaraat tuile bi, defar peinture bi. Bu ko defee benn bâtiment du ni dëgëre, du ni mel dans Dakar.
Monsieur Kama di jàngalekat yàgg fi loolu, mu ne day ci gis-gisam itam xamul lan moo waral maire bu Médina yëkkati yooyee kaddu.
Du ma expert ci domaine boobu, mais waa Service civique national daaw jaaroon nañu fi bi nga xamante ne yenn partie ci raax bi dafa doon wadd. Ñoom bi ñu ñëwee ba constaté ko, newoon nañu bâtiment yi mën na supporter waat ba six étages ci kaw, donc ça veut dire que dëgër na.
Dëgg la, am na yenn liggéey yoo xamante ne war nañ ko defaraat ci boobee école, waaye nag ci gis-gisu directeur bi di Mbagnick Faye, li ñu war a gën a toppatoo moo ñiy dugg ak génn ci biir école bi bëri nañ.
École bi am na insécurité parce que fu neex waaye mu jaar mu dugg. Bokkuñ ci école bi, di dawal ay vélo, ñii di dem fële di naan seen sangara et cetera, parce que l'école n'est pas fermée. Problème fondamental bi ma constaté ci école bi mooy loolu.
École élémentaire Alassane Ndiaye Alou ëpp na 80 at. Ci patrimoine classé yi la bokk, te nag ñu bëri dañoo ñaaw njortu ne monsieur le maire commune bu Médina dafa bëgg jël terrain googe ngir ay intérêt kepp.
Waxtaane wàllu dem beeg dikk bi ci jamonoy màggaluk Touba gi. Bari na ñu bëgg a bawoo fii Ndakaaru wutali Touba ngir màggal gi, waaye la ciy ñuul moo di chauffeur si dañoo laxas jaan ci paas bi, ndax fu ñu daan fayee 400 ngir bawoo Ndakaaru dem Touba, léegi boo fayul 800 jàpp sax 1000 doo mën a dem. Loolee la ñu seetlu fële ca gare bu maraîcher, seetlu ko ci buntu Pikine ak yenn tig-tigal yoo xamante ne ji wata dana fay bawoo di dem Touba. Reportage Ndonga Ka.
Bis moo ñëw fan Touba 4000, waaw.
Ci buntu bi sama chauffeur bi toog nag di séentu ay client yu jëm ca Touba.
Touba Touba.
Moom Ibrahima Niang mi yoral boppam tamit wàllu ko paas bi di leeral li waral nag ñu indi yokkute yi ci njëgu paasu Touba bi.
Non, actuellement nii 4000 la ñuy yebee. Touba, waaw.
Normal ñaata lay doon?
2000 lay doon. Waaw, parce que xam nga sooy jógee Touba màggal la. Booy ñëw tamit oto bi dafay ñëw vide.
Ci biir bus bi ñii di client yi nag toogaay bi mel ni nag luy bëgg a yàgg, tax ñu daal dee yàkkamti ngir daal dee jóge fii ci gaar bu Baux Maraîcher. Waaye seen xalaat nag ci yokkuteg paas yi, bu ñenn ñi jàppee ni yoon la, ña ca des jàpp ni fi ni ko takk daal dinay cher.
Man dama daan dem 2 jours avant di passe ay 5000, 6000, donc actuellement dañ ne ma 4000 rek mooy yéeg. Comme que ñoom dañuy sóoraale seen retour, du ñu yeb, xam naa loolu tax ñuy yokk paas yi, mais bon, jar na ko. Buñ ne woon 5000 sax wala 6000 loolu ko ëpp dañuy yéeg fa ñuy dem, waaw.
Cher na de, mais Serigne Touba jar na ko.
Ñaata nga fa daan demee?
Mënul màggal ay 2000 yooyu, 2000, 2500.
Tey 4000.
Waaw.
Mais gars yi war na ci mën def yërmande.
Waaw, war nañ ci mën def yërmande moom.
Beneenu ko barab bu nit mën a amee woto nag ngir jëm ca Touba di buntu Pikine. Fii nag ci suba tey ji kott nag ñi di coxeur yi daal di jël paas bi daal di koy tengal ba mu teng.
Touba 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 Touba. 5000 bëri na de. Loolu mooy paas Touba bàyyi de.
Lu nu mel tax ñi di client yi jàpp ni yokkuteg paas yi fi nu ko yóbbu dafa daal di ëpp.
4000, 6000 sax gis naa ko oto bu yebee léegi te day gën a seer nag.
Ndongo Ka, Pikine, RFM.
RFM bitim réew.
Ajaratu Binta Diallo la ñuy dalalaat, maa ngi lay nuyu soxna si.
Maa ngi lay fay bu baax.
Ñu doore ko réewum Guinée gi nekk ci fitna ba léegi.
Daanaka capital ba démb moom taroon na lool ba ay juróomi nit faatu nañ ci, waaye opposition bi moo joxe lim gi. Nguur gi nee na ñaari nit ñoo faatu. Lu ci mën a am mooy na metti woon na démb manifester ya fa amoon. FNDC moom moo woote woon manifester ya, woote waat na ko tey jii. Nee na ñu nag duñ jóg ci manifester tant que président Condé bàyyiwul bëgg a soppi constitution ba pour amaat ñetteeli mandat ca réew ma. Front national pour la défense constitution bu Guinée, ñoom nag ñi toog fii ci Sénégal démb jàkkaarloo nañu ak taskatu xibaar yi. Dañ ciy déglu ki yoroon seen kàddu, Ibrahima Solek Ba, ci micro Mamadou Omar Ba.
Alpha Condé ut na nguur pendant 40 ans, maanaam 40 at, mais tey dafa bëgg a troisième mandat, te troisième mandat mënul am Guinée, ndaxte Guinée démocratie bi lu ko indi ba fii, ñu bari dee nañ, ñu bari ray nañu ko, y a des gens paralysés à vie. Donc mënuñu ko nangu tey, mënuñu ko nangu ëllëg, mënuñu ko nangu suba. Fu mu nekk nii, xam nga Sénégal réew droit la. Fu mu nekk nii déposé nañu déjà demande pour une marche pacifique pour samedi 19 bii di ñëw, incha Allah, de place de l'Obélisque ba rond-point RTS, ñu def marche pacifique, ñu won aduna bi yëpp, ñu won surtout Sénégal fi ñëpp xam nañu démocratie bu fi am, ñu won Sénégalais yi ak aduna bi yëpp vraiment luy xew Guinée tey neexuñu tey, neexuñu suba.
Li xew Guinée neexuñu tey, neexuñu suba, ndax jàmm ci la lépp xaj. Président Condé, Mamadou Mohamed Ndiaye nee nañu waa présidence bu Guinée ñoo ko wax, dina jàkkaarloo tey si ngoon ak askanu Guinée. Ñu jëlee xibaar bi ci RFI.
Li waral coow li mooy ñetteelu mandat ba la ñuy bañ. Rwanda la ñu jëm, njiit la di Paul Kagame daa gane ji waa Centrafrique.
Paul Kagame war a waxtaan nag ak naataangoom bu Centrafrique di Faustin Archange Touadéra. Muy guléet nag mu dem foofu ca Centrafrique, moom président bu Rwanda, depuis bu ñu falee Touadéra ci atum 2016. Visite officielle bi nag war naa tàbbi ci ay signature accord yu bari. Ñuy fàttali ne Rwanda mooy partenaire bu gën a am solo bu Centrafrique.
Jacob Zuma tey lañ ko yàtte.
Jacob Zuma ndax nag dañ ko tuumaal wàllu ger ci mbiru contrat njaayum gànnaay moo ko groupe français boobu ñuy wax Thales. Nekkoon na président bu Afrique du Sud. Lu ñu koy toppee mooy wàllu geraate, dañu ko ger ñu ne ci mbir mi. Leeral yeeg Virginie Léontine Sagna.
Ëtt atayukaay bu réew mu Afrique du Sud mujjee na dogal ngir ñu àtte Jacob Zuma ci mbirum ngeer biñ ko doon jiñ ci atum 1999. Kii di Jacob Zuma ak Thales dinañ daal di teew talaata bi sa tribunal bu Pietermaritzburg. Ci atum 2005 ba tey, parquet bu Afrique du Sud daal dina ajanti topp gi ñu doon topp kii fi doonoon njiitu réewum Afrique du Sud. 18 chef d'accusation lañ ko toppee, bokk na ci wàllum luubal ay koppar ci ba ñu doon amal ci ay signature de contrat ak Thales ci atum 1999. Donte kii di Zuma yàgg na di weddi yi le tuum comme naatangam bi di Thales, moom mi la yàgg na laaj ngir ñu dàkkal topp yi ñu ko doon topp. Noonu la demee woon itam ay bés yi ñu jàll boobe tam dañ ko bañaloon demande bi. Kii di juge bu haute cour bu KwaZulu Natal di xamle ni bile dossier doon na lu diis ci kii di Jacob Zuma.
Ki mooy Virginie.
Léontine Sagna.
Ñu dem fële ca Mozambique, foofee askan wa dañuy woote ci suba léegi. Lu ñuy woote, ay député la ñuy fal wala njiitam réew?
Bari na, élection générale la ñu war a tànn njiitu réew, tànn 250 député, 10 gouverneur ak ña war a toog ci assemblée provinciale ba. Ci wàllu élection présidentielle bi nag, ñeenti candidat ñoo ci am. Bokk na ca président bu nekk jamono yii ci boppu Mozambique, Frelimo. Ku ne xam na ne moom mooy parti bu nekk ci pouvoir bi depuis indépendance réew ma ba tey. Moo taxit ñu ni Mozambique jafe-jafe xaalis yi mu am yëpp, Frelimo moo ko indil. Di ak yéen fii Mamadou Mohamed Ndiaye.
Maa ngi lay gërëm bu baax, di la sant, Adja Binte Dia.
Yaa ngi waajal Touba gi.
Waaw, ñoo nga ca de.
Indi naa sama walis da yow lay àndal.
Ay ca bu la neexee. 11h25 ci RFM, xibaaru digg bëccëg gi, Youssouf Bodian yegg nañu ci tàggat yaram gi, maa ngi lay nuyu.
Di la fay Mouhamed, di nuyu ñëpp.
Door rek wàllu football, éliminatoire CAN 2020, gaynde yi muy yooyu les lions locaux ñi ngi ci regroupement.
Maanaam kon joueurs yi nga xamante ni ci championnat Sénégal.
Ah, CHAN la.
CHAN la.
Ah d'accord, waaye Youssouf
championnat d'Afrique des Nations.
Bul bàyyi ma ne CAN, CHAN bi la. CHAN 2020.
C'est 2020 war a am ca Cameroun. Kon soo déggee CHAN mooy équipe nationale yi, joueurs yi joué seen réew ñoom ñoo ci bokk. 13 joueurs la ñu convoqué ñoom. Kon tey la ñuy door seen regroupement ca Toubab Dialaw, waajal match bi war a dox seen diggante dimanche ak Guinée. Ci ale bi Sénégal moo amoon ndam 1-0 ca Thiès la woon. Ñu jàpp ni kon ci liste boobule am na joueur yoo xamante ni ku mel ni Youssou Diagne nekk défenseur bu Génération Foot, Albert Boughazelli moom it attaquant la foofule. Ñoom ñu ngi ci liste boobu, bokkuñu woon ci groupe bi gagné tournoi de l'UFOA dimanche bi passé ca Thiès, di compétition boo xamante ni taxoon na gaynde yi mën a waajal seen bopp bu baax a baax ngir mën a dem jëli qualification bi ca Conakry. Ñu déglu leen ak Soda Thiam.
Gannaaw ñeenti jongante ñu am ci ñeenti ndam, jaare fa jël trophée WAFU Cup of Nations bu édition 2019, équipe locale bu Sénégal bi nag teg na xalaatam ca match retour ba ñu war a amal seen diggante ak Guinée ñeel dernier tour éliminatoire CHAN 2020. Ousseynou Niang di ci àddu.
Ah, daf ñuy motiver rek, daf ñuy motiver. Ainsi moom suñu moral yi moom, le moral il est bon. Ainsi moom dem Guinée reyante foofu noonu, bay fa suñu bakken moo si des quoi.
Gayndeek locaux yi nag noppi na ngeen def seen kéem kattan ngir mën a am qualification ba foofee ca Guinée. Khadim Diaw moo ñu ko xamal.
Parce que match boobu tamit dañuy dem def le tout pour gagner ko. Du match boo xam ne du yomb quoi, xam nga, mais def le tout pour gagner ko. En même temps ñun ñëpp am nañu suñu ànd nañu suñu conscience tranquille pour préparer match bi, xam nga.
Ñu amoon ndam ci kaw waa Guinée, ndawuk Serigne Saliou Dia yi nag xam nañ la leen di xaar ci googule jongante. El Hadji Moutarou Balde di ko firndeel.
Moom du yomb ni nañ, mais dañ pare ak côté yëpp, nañ pare. Xam nañ bu ñu demee du ñu may dara, mais incha Allah ñu tamit dinañ dem ak ñoom ba mu jeex. Ñu tam duñu leen may dara bu soobee Yàlla. Nañ def tout ba jëli qualification bi Guinée, incha Allah.
Assane Mbodj nag moom moo dugaloon but ba taxoon Sénégal daal di gagné match aller ba. Ci gis-gisam nag, li ñu jot a def ci tournoi WAFU Cup bi dal na xel ngir am ndam ci kaw Guinée.
Waaw, loolu moo nekkoon bii wu tournoi bi sax, mën a préparer bu baax pour dem Guinée bi. Yàlla def na ne ñu ngi ci tànk yooyu daal, parce que soo seetloo tournoi bi, premier match ba tey dernier bi, dañoo équipe bi day monter en puissance, te incha Allah bu match Guinée bi lay gën a yéeg. Lu waa ji indi rek ñu fekk ko si, incha Allah. Sur le plan technique ak tactique yëpp.
Jongante Guinée ak Sénégal nag 20 fan ci weeru octobre gi lay doon.
Mu tombé kon dimanche prochain. Kon Sénégal ci àll bi moo daanoon waa Guinée 1-0. Ci wàllum match xarito tey, jàpp leen match bi war a dox diggante Algérie ak Colombie. Match boobu kon ci ngoon lay doon bu 20h jotee, Mohamed.
Basket ci wàllu jigéen ñi ak demi-finale retour bu Coupe du Sénégal, ISEC dafa forfait.
Direction club bi li mu wax mooy jamono yi kon wérgu yaram joueurs yi moo demeel noonu ginnaaw accident bi nga xamante ni kon amoon na ci yoonu Saint-Louis bi semaine bi passée ci wàllum physique, waaye tamit psychologiquement équipe bi pareegul ngir mën a kon jongante, ci kaddu entraîneur am di Cheikh Diallo.
Xam nga nga dem di jouer ji Ndar, sa oto daanu këpp, mu am ci ay joueurs yu gaañu, am ci ñoo xam ne seen yaram yi dañu tëccu, ñu am ay certificat médical 21 jours, 15 jours. Le président lui-même ak la directrice, ay dirigeants ISEC yi, ils ont vu que joueurs yi seen bopp nekkuñu ci nekkuñu, amuñu kàttanu jouer mentalement, physiquement, mënuguñu jouer. Moo tax ñu jël décision bi ñu jël. Santé joueurs yi moom moo ñu gënal loo gis. Dem jouer ji ci condition yi nga xam ne joueurs yi déjà mentalement pare guñu, ñii am nañu ay bobo ba léegi, am na yu ñu war a faj ba léegi, médecin yaa ngi ñëw tout le temps, chaque 2 jours di leen xool. Donc bu ñu pare woon du ñu dem match aller bi pare. Moo tax mais joueurs yi garder seen wérgu yaram moom moo gën fuuf que nga dem jouer ji pour gagner trophée, parce que tey bu si amee kenn koo xam ne ñaanuma ko Yàlla mu am si Problème soit mu dem ba mënatul dox wala mu am problème mu ba nga xam ne day arrêté sport, jaru ko. Ci condition yooyu la ñu bañ a jouer. Directrice bi ak président bi ñoo ko décidé avec l'avis des médecins.
Cheikh Diallo kon di entraîneur bu ISEG Sport. Jàppale ni kon final Coupe du Sénégal basket ci jigéen ñi samedi lay doon 2 novembre 18h ca stade Marius Ndiaye, diggante Saint-Louis Basket Club ak AS Ville de Dakar mi nga xamante ni moo éliminé Duc mi yor raaya bi. Ëllëg sa nag ci góor ñi, final bi dina dox diggante AS Douane ak Duc.
Wàllu Coupe d'Afrique ci rugby ci jigéen ñi, li ñuy woowee rugby féminin à 7, Sénégal ma nga ca sixième place ba.
Loolu nag ca Tunisie la woon, ci Coupe d'Afrique bi fa amoon si week-end bi passé. Gaynde yu Sénégal kon ci huitième de finale yi la ñu toog ci kanam Madagascar. Ñoom nag ci wàllum classement bi, fi ñu taxawoon sixième place bi ci édition bi passé, fa la ñu taxawaat. Sénégal nag dafa fekk ni ay adversaires yu jafe la amoon, waaye tamit préparation bi taxut a demee noonu, suñu sukkandikoo ci manager général bu yu équipe nationale yu rugby Sénégal, colonel Mamadou Fofana.
Ci bés bu njëkk bi amoon nañu ñaari ndam, loolu moo ñu mayoon ñu dem huitième de finale, waaye dafa tombé ñu dajeek Madagascar. Madagascar nag dafa nekk réewum rugby, parce que ñoom rugby bi foofu mën naa wax ne sax diine la fa. Ñoom ñoo ñu gagné. Bi ñu gagné nag, automatiquement dañuy perdre nag lu ñu doon séntu. Mais loolu yëpp nag li ko waral ñetti mbir la. Benn bi mooy amuñu terrain bu ñu mën a jouer rugby. Ñaar, dama koy wax mu leer, ministère des sports 3 at a ngi ni taxawu rugby defaluñu. Li nga xam ne moom moo am ci fédération bi, li fi am yëpp ñii waa fédération bi ñoo dajale seen alal pour yóbbu équipe. Loolee nag nga bëgg a préparer yóbbu ko ci sa doole ak sa ñax, dafay jafe, day metti, la nga ci bëgg yëpp mënoo ko am. Waaye xarañ bi ak jom bi ak engagement dirigeant yi, loolu moo ñu yóbbu foofu. Bon, li ci des nag, ñu continuer liggéey, ñu continuer liggéey te xam ne bii moom weesu na, donc dañ koy dàkkaat fii ak 4 at. Mais fii ak 4 at nag lu bari xaj na fi, puisque Sénégal dina organiser Jeux africains yi. Bon, xale yu ndaw yi nga xam ne ñu ngi leen di waajal, parce que bari nañu léegi fi ñuy jouer rugby, maanaam ci 14 régions yi nekk Sénégal, 12 au moins am nañ ñu fa nekk. Bon, léegi ñu préparé ñooñu, comme ça relève bi am. Mais tant que amuñu terrain, tant que amuñu fu nu mun jouer, dina jafe trop nag pour ñu mën a bokk ci ñi nga xam ne ñooy tax ñuy wax rugby.
Mamadou Fofana kon di manager équipe nationale yu Sénégal wàllum rugby. Mohamed, kon doxalal comme ça ci kanam nga tegu ci yoonu ngaabu.
Jërëjëf Youssouf, maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Mu nekkoon tàggat yaram gi ak Youssouf Bodian.
yaa man yaji'uni dawaaman xayruhu.
Ni ñu ko baaxoo ci xibaaru digg bëccëg gi ci jamono yi màggal gi, reportage boobu dañ koy def jëmee ko ci màggal gi. Tey jii dañuy wutali fële ca kër sëñ ba di nekk kon ca Colobane. Taalibe yu bari fa la ñuy waaje, fa la ñuy jëlee oto wutali dëkk bu sell ba di Touba. Lañ leen di fayee ko mu di paas bi, nee nañu daal xel mën na ko nangu, waaye nag sàkku nañu ci chauffeur si ñu jël seeni matuwaay yu mat sëkk ngir mën a kon dem ci jàmm, ci taw féex, dara bañ leen a gàllankoor ci yoon wi. Reportage Oumou Kalsoum li.
Dañuy may ay bee ngay wax kay màggal gi, kenn ku ne nag dina def xéewal dimbali taalibe yi.
Colobane kër Sëñ Touba, bus yaa nga rang, yenn ci ay bus fees nañu ba noppi. 800 rek la ñuy weccee paas bi. Mamour Touré di transporteur di wax ni rek dañu ko yombal nit ñi.
Ñoo ngi nii de di yeb si jàmm ak salaam ak akuk dal. Instant yi ñett yaa ngi nii dem, amul benn jafe-jafe incha Allah, amul xëccoo, amul xeex, amul xuloo. 4000 la ñuy yebee fi nekk nii, 800 la ñuy yebee dem, APS la oto yi jël.
Daayira Adja Aïda Fall bu HLM, ñoom seeni bisu bopp lañ jël ngir tekk seeni ay membre ci condition yu baax.
Ku nekk dafay joxe sa contribution, ñu ci dawle ndimbal yërmande, ñi danañ joxe plus, ñu joxe moins, kenn ku nekk loo am joxe, parce que ñun ñëpp ay mbokk lañu, ay dëkkandoo lañu, ay xarit lañu, te at mu jot ñooy ànd. Conditions yi réunir na, à part le climat, tali yi ak taw bi ak li nga xamante ne ni daal moom mooy les aléas. À part ça, car bi baax na, toogu yi baax na.
Alpha Faye ne gis na ni njëgu paas bi dafa xewle lool, moom mile di duwoo dawalkat yi ñu moytu surcharge yi.
Comme ni ma gisee nii, bus yi bii laa waroon dugg moo dem léegi, mais li ma gisee oto bi sama xel dalul parce que amul sécurité bi ci war. Bon, loolu moo tax li ma gisee nii xaw na tout chargé tuuti, moo tax je préfère attendre beneen bus su ma gisulee rek man tam ma xool quoi.
Ndakaaru ngi gën di weet, nit yu bari Touba lañu jubali. Taalibe yi di sàkku ci chauffeur si ñu daw nànk ngir mën a moytu yenn jéye yi.